Moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi. Bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy, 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 yéy. Waaye yéen ku leen wax.
Waaye nag yow Rokhaya, li ma lay ñaan mooy nga yaatal sa xol bi. Waaw, nga ubbi ko mu yaatu. Nga fexe see dugal Sagar. Gis nga Sagar mi amul benn problème. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit ku yaru, nit ku gore. Waaw, moom amul problème. Waaye yow mi daal yaa ko mënta supporter, fexe ko supporter, àdduna amul solo. Du ma la wax dara sax yow. Yow amul ma la wax dara, parce que xol bu rafet nga yor. Nit ku baax, nit ku tabe, coow li, coow li, coow li, moom mii la. Ba nga sëy sëy am na ñu ma la présenté woon. Ndey Wali, Fatim ak Xujja ak Ndey Boy. Ñoom moom samay wëllëre lañu. Ak Pape Thiam, boole si Pape Thiam. Moom sama xarit la, waaw, moom tamit boole ko ci. Waaw, yow moom naa la jox nga jox sa yaay, sa papa ak say mbokk.
Lii moom bari na ak doole. Lii de xam nga ne dinaa ci jox Ayda Diop, jox ci Ayda Diak, jox ci Odile Badiane ak Maam Jaara. Dégg nga, ma pare jox ci Ayda Saw sa xarit.
Eh, Saw pulla ardo borom nawet meew.
Xam nga ne mos naa leen ci
Ayda Saw moo baax. Bul fàtte Ndey Kan.
Waa, du ma leen fàtte, naa leen ci jox. Yow kay na sa xol sedd moom.
Ndimbu, juumoo, dangaa juum de ci li nga ma jox.
Wallaay juuma de. Yow maa la jox deux bi ak ñetti zéro yi. Waaw, kii ma jox ko 10 bi. Ndax li mu la rawee dafa bari. Waaw, di muñal rek. Loo si def baax na.
Man nga jox 2000?
Waaw.
Moom nga jox ma, jox ko ñaata? 10 000 francs.
Waaw.
Ndimbu, yow yaa ngi xool li ngay def. Yow nee nga ma danga ma lay jox pour nga yóbbu seen waa kër suukaru koor ak say xarit ak yooyu.
Waaw.
Nga may jox 2000 francs yi dafa mun suukaru koor.
Déedéet, coow li du loolu de. Xam nga coow li lan la? Yi ñaar, yow yaa ko njëkk jug. Bi nga ko njëkkee jug nag, waaye arrivé moo am solo, da ngaa eggul. Léegi nag moom moo mujjee jug ba pare raw la. Moo tax ma jox ko 10 bi, jox la deux bi. Jàpp leen ma rek man.
Yooyu yëpp waxuma ko, mais lii mënul loolu, mënul suukar koor. Yow war naa jox sama yaay sukkay si saa wande saa wataa gàcce, dama ko war a jox suukar koor, war a jox sama papa suukar koor, war a jox sama mag sooda suukar koor, sama xarit Rama jox ko suukar koor, Raabi tam war naa ko jox suukar koor, nen na saw, ñoom ñëpp war naa leen jox suukar koor. Amoo looy def di ma jox 2000 yi.
Léegi déglu ma.
Mënul sa jënd suukar.
Waaw, man yow kii coow laa ngi bëgg amaat nag. Te damaa réglé sama kër ba mu ni cocc. Gis nga ñi ngi wax ñëpp, ñoom say mbokk lañu. Waaye kii sama mbokk la, ñoo bokk benn deret. Xool ko, même sang.
Maa ngi lim nii sax te lim ma Ndey Maguette, xam naa dina ci gis.
Waaw, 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 waaw.
Fu ñu joxe nit ñi teg seen bët, nit lu ñu lay wax danga siy yem.
Yow lan mooy sa problème? Ndimbu, yow lan moo tax nga bon? Lan moo tax nga def ma noonu? Ah? Moonte de jëwuma la, jëwuma la lii. Lu nekk def naa ko ndax yow. Ah, tey la neex nga commencé di jéng di indi sa jikkoy bon yi. Waaye gis nga man yii nii ngay def, man safuma. Ndax man 2000 francs yi man tiitalu ma. Ku jëndal boppam lal bu muy fanaan ak yow, kon xam nga ni 2000 francs yi tiitalu ko. Aawa moo yor kër, te aawa mooy ndey jëkkër, te fii ku fi baax ku ne aawa moo la baaxal.
Xam nga lan laa lay xamal, wërsëgu jàmbur Lu si waay am santal Yàlla.
De boo toroxalee sa aawa rek, Yàlla toroxal la.
Ih, aawa yi amuñu valeur. Waxal ñaareel.
Moo tax doo am valeur. Ndax aawa yi amuñu valeur, moo tax doo mës a am valeur sa àdduna.
Dama ñëw, ñu ne ma da ngaa toxu si côté bii. Léegi nag may wër di wër, ay xale laa mujj dajal fii ci buntu kër bii. Ñu, wallaay, wallaay, ñu ne ma fii la. Wallaay, wallaay.
Ay, man may jóge naa fee. Borom kër gi baaxuy. Baaxuy. Maa koy ñee ci biti. Yàq ma ci xaj.
Yow. Billaay da ngay saxaar rek waaye doo tàq. Teel say 2000.
Way yow.
Lekk ko.
Yow nangu jël na cëru bañ, bàyyi ma dooli ko fii, jox Ndey Maguette, bàyyi ma daal di.
Bàyyi ma fii arrêté foofu.
Ah, bàyyi ma jox ko Ndey Maguette, yow xanaa naroo koon jox kii.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, bi may lim sànq day naan damaa fàtte Ndey Maguette.
Kenn fii, te foofu jënd woo fi. Kenn samay bagage ma jooy.
Loolu baaxul, loolu baaxul. Ay, waxoon naa boo am problème yu mel noonu nga wax ma ko, nga woo ma téléphone wax ma ko.
Fu may woowee? Fu may woowee? Imam di ma may fii. Imam.
Imam, waaw, imam.
Imam menn.
Macha Allah.
Moo ma booleeg waa kay gi.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Yaa ñëpp ñoo may defal yëpp. Yëpp ñoo ma koy defal.
Wallaay ndeysaan.
Dañ maa gisul ba may dem ci duus ba, waaye bu ma gisoon, ñoo may yóbbu.
Wallaay, wallaay, dëgg la, dëgg la.
Ay, maam may naa de.
Incha Allah, Bilaay maa yaram, maa yaram.
Ah, sama doom ji góor ji.
Wallaay, wallaay, yaay.
Mu naa yooyu.
Wallaay, maa yaram.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Li ma doon defal yëpp, imam mi ngi ma koy defal.
Alhamdulilah, sant Yàlla, alhamdulilah. Alhamdulilah. Man de xam nga damaa nekk fee rek féete fa. Xam nga liggéey jàmbur boo ko yoree, mën naa xam man congé dong laa am. Sa congé damay profité jël ko ci weeru koor bi, ñëw Sénégal, mën a nemmee ko mbokk yi tuuti. Loolu la, loolu la.
Yaay, mais yow ma yow may de. Fu ma toll maa ngi xalaat.
Wallaay, wallaay.
Fu ma toll sama xel mi ngi ci yow.
Macha Allah, alhamdulilah.
Di wax amin rek. Mënuma sëgg julli de waaye.
Wallaay, gis naa Gis naa ñaan yu baax.
Di wax amin rek. Di wax amin rek.
Léegi incha Allah xam naa ne suba, bu soobee Yàlla dinaa fi jaar indi la téléphone bu soobee Yàlla. Sax fa ñuy déggante bu baax incha Allah.
Nga dëgg. Téléphone ba ma joxoon daa dugg ci ndox mi.
Wallaay, wallaay.
Mënuma ci dara, damay téye, damay teg teg nii rek, di def nii rek, di def nii rek, dugg ci biir ndox bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay, wallaay.
Jërëjëf.
Naka yaram bi nag?
Waaw, maa ngi sant.
Baa léegi am nga tan bu baax rek?
Baax a baax a baax.
Baa dem nga hôpital?
Maa ngi dem hôpital kay, yaa ngi nii sax jeexagul.
Ah, jeexagul.
Jeexagul.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Bu jeexee incha Allah nga wax ma incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf. Yal na Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Maa ngi ñaan rek. Maa ngi ñaan rek.
Macha Allah.
Waaye dama Yàlla moom nag. Maa ngi moom de.
Dama fay ñëwoon pour xool si la rek. Wallaay.
Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi.
Kenn ku ci nekk am na àq. Ku góor ki am na àqam, ku jigéen ki am na àqam. Bu la Yàlla dénkee nag nga yor ñaari jabar, da ngay war a yemale. Soo joxee kii dërëm, nga jox kële dërëm, loo jox kii nga jox ko kële. Waaye tey bëri na kër yu tas, góor ñee ko ndax dañuy dem ci seen ñaareel ne ko dama la yéex a xam, ndax man bu ma la xamee ba léegi maa ngi ci jàmm, ndax suma kër su ma fa fanaanee xet ga may xet lu nekk ñu koy wax, te moo ne nag daan nañ ko muñ boobu gisaguñ kenn. Kon loolu bokkul ci maandu, bokk na ci tas.
Wow, wow, wow. Imaam, dut ma baaraam rek ni ma yow laay waxal. Moo gën ngay wax di jàdd jàddal ak di wiiri wiiri. Gis nga nii nga doxalee nii, diine du doxee nii. Sëñ Bass, imaam mi moom ñaata weer dafa si jàkk ji moom?
Imaam dafa gum na fi 15 fan.
15 fan. Alhamdulilah bu mu nekkee 15 fan. Imaam, pour ñu laayante biir, man daal xam naa ne yow daal doo yàgg si jàkka ji moom.
Lan moo tax?
Ndax diine laayante biir la. Su ñaar nit jàppantee, da nga leen di woolu ñoom ñaar ñëpp, ñi leen kan moo tooñ. Waaye bul déglu benn version rek, ñu wax la rek nga ñëw di dal sama kaw. Diine doxaleewul noonu. Tey man li ma def man maa tey def ko. Ndax Roqee baaxul. Roqee ku soxor la. Ku bon la, waaw. Waaye yow bu la moom, waaw. Ku siis la, ku rambaaj la.
Gis nga yow sëñ Ndimbu, bis bu ne ma ne la xëxët xëxët ak coow lu bëri mënul faj dara. Yow gis nga yaa ngi nii jéng jéng ba sa ñaari mbagg yi mënuñoo tolloo.
Yaa maanaam rek fen li tolloo.
Lii daa tolloo.
Li tolloo.
Xam nga lu ma bëgg nga yaatal sa xol bi, xam ni imam bi mënu am imam bu ko gën, mënu am imam bu ko sut xam-xam. Gis nga imam Ndimbu mi lu dul ñàkk jom dara téyewu ko. Gis nga Roqoye lu mu la wax, dëgg bu wér péng la, mbaam am sax loo xamante ne waxu la ko.
Su ma bëggee sang, maay rootal sama bopp.
Su ma ji bëggee dem duus ba may tànk ndox sax yóbbu sama bopp. Imaam, loolu rafet na.
Gis nga sëñ Ndimbu, gis nga Rokhaya lenn bu defu ko fi loo xamante ne waru kaa def, mbaa mu wax fi loo xamante ne waru kaa wax.
Yéen de dara ngeen comprendre. Gis ngeen Rokhaya, lu dul xol bu moon jàpp ko, ndax avant maa takk sagar yëpp daan ko def. Ma dem ba takk sagar rek mu commencé defante. Ñaareel du defante, dégg nga? Sëy wujj la, góor dëgg dañ ko war a bokkoo. Te nag Rokhaya matul cecce mbere cecce de, ndax yàggul dara, fii fan yu néew sama tànk yi fii la commencé woon, fii si baaram bu mag bi, xar ba si tëstën bi. Sagara ma faj, moo jël ay sunguf neb na bis def, jël ay carbonate di ko raxas sama tànk yi ak ay la wiir.
Basa man de li may wax nii du samay wax, du samay waxu papa, du samay waxu yaay. Alquran moo ko wax, Yàlla waxu Yàlla. Comme waxu Yàlla la nag, te suñu yonent yi moo nañu balliquuni walaw bi ayatin, jottali leen donte kon benn ayat. Man waxu Yàlla rek laay wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba mu nekkulee sa waxu yaay, nekkulee sa waxu baay, nekkul sa wax. Kon comme que nag waxu Yàlla suñu borom misaan te nga bàyyi Yàlla ñëw waxal ma ko boppam, ni ma góor gi ni ma mbubb, ma ne ko wii suñu borom. Mu ne ma lu tax nga jeng? Ma ne ko Rokhaya baaxul.
Moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi, bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi, yëgul koor gi.
Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu.